Barke Borom Tuuba, sama xol bi cofeel gi fees na ko bam wal, sama gën yaa ngi tuuru ngir bëgg gooti Borom Tuuba. Sama xol bi cofeel gi fees na ko bam wal, sama gët yaa ngi tuuru ngir bëgg gooti Borom Tuuba. Fu ma déggee ñuy wax turam, sama xol feex, duma am sago ngir xalaat fa mu féete Borom Tuuba. Su ma koy way lu man di doon, dama koy xeeb, fa ma koy teg day fekk weesu na kooti Borom Tuuba. Aga neexoon ma am wurus ba ko koy joor, aga neexoon ma am alal jox ko kooti Borom Tuuba. Aga neexoon ma am jama, aga neexoon ma ne waa fii mu jógi daalex bi tuuti Borom Tuuba. Aga neexoon ma am njaboot di ko tudde, aga neexoon mu muñ ma mooy sama péete Borom Tuuba. Aga neexoon may dal wam sol ba cay dox, aga neexoon ma gis ko dal di rëppooti Borom Tuuba. Aga neexoon lii xeeti lakk ma peek leen ba ko cay way lu jag ta fees ak i mbooti Borom Tuuba. Aga neexoon xam fu noona xaroodin ba ko cay way lu jub ni ab autoroute Borom Tuuba. Aga neexoon ma mel ni Mbay Jaxate ñoom Samba Jaara Muusa Ka Moor Kayreeti di ko way way yu mel ne yeñ ko fi daaway. Aga neexoon moo ma rek ma wuyooti Borom Tuuba. Aga neexoon su may nelaw wala may xoole, sama làmmiñ di sant moom mi nu jiite Borom Tuuba. Aga neexoon mu jéggi dëgg ba ma lay taay, sama lex bi mu jaar ca ngir duma jiite Borom Tuuba. Aga neexoon way ko ay toni ton ton yu nu bind xalim wur jox ko kooti Borom Tuuba. Aga neexoon may dëkke waa amulem kem, aga neexoon mu jàpp daayu xoteeti Borom Tuuba. Aga neexoon Jël fi buum yew ko saabaat di ko mat ba jox ko koot mu yeweeti Borom Tuuba. Aga neexoon ma am fi ay toni milyaar bëgg koy jóor ba lépp jeex ma ñibbeeti Borom Tuuba. Aga neexoon may dëkke rek di ko kennal, di ko màggal, di ber ko, di ko niite. Man Seex Jóob dalal ta xam li nga fiilim, soo ko doon def taxul nga fay ko fi tuuti. Man Seex Jóob dalal te xam li nga fiilim, soo ko doon def taxul nga fay ko fi tuuti. Yal na buur def saaway doon lu ko safu lool, fu ma tollit saa xol bi nay bëgg góoti. Yal na buur def saaway doon lu ko saf lool Borom Tuuba, fu ma tollit saa xol bi nay bëgg góoti.